Maam Cheikh Anta, borom dërëm ak ngërëm, ku di sëtam, yaakaar naa taal nit def ko millionnaire du doon dara ci yow. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Tey nag Serigne Omar Mbacké la ñu seet si, di sëtug Maam Cheikh Anta, borom dërëm ak ngërëm. Waaye nag Serigne Omar mi dafa am lu spécial ci moom. Gannaaw ba muy def ñaan Yàlla, gannaaw ba mu doonee nitu Yàlla, gannaaw ba mu doonee borom xam-xam, pédagogue la, ndax dafay jàngale, yor ay toolam di bay di bay di dundee, waaye tamit di ñaan Yàlla. Tey nag ñu seet si ko ndax xolam neexul, affrontement yi nga xamante ni moo am foofu ca Ngor, fa la dëkkee. Dund na ci loo xamante ni wax dëgg Yàlla lu ko métti la. Tey looloo moo tax nag ñu seet si ko ngir waxtaan ci loolu. Waaye dinañ waxtaan ak moom ci actualité, ndax jëflante nag ci réew mi ñu baree bari ci ay kilifa. Taal na fi ñu bari, def na fi ñu bari millionnaire, waaye tamit ñagal na fi ñu baree bari seeni alal. Li tax nag ñu war a waxtaan ci actualité bi mooy Ousmane Sonko dafa nekkatul candidat ci 2024. Sëriñ bi nag am na lu mu ci waxoon. Tey dañ koo seet ngir mu confirmer loolu mu waxoon. Dinañ waxtaan ak moom ci xaajaloo bi nga xamante ni am na ci kujje politique bi, ku ci mel ni Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko, wala sax en général waa Yewwi Askan Wi, ak ñaawoo mi ngi bëgg a am seen diggante. Sëriñ bi dina ci wax, sëriñ bi dina ci àddu, waaye dina ci def ay révélation. Dañuy bañ a guddal, bàyyi ko moom Sëriñ Omar Mbacke Balla mu nuy mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Waaw, jërëjëf ci nuyu ba am solo boobu. Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yudlil fala hadiya lahu wa man yudlil fala mudilla lahu. Mbokki réew mi, mbokki bitim réew, ñu ngi nuyu ñëpp, ku ne sa tur ak sa sant, jiital ci nuyu ak ziyaara bi Sëriñ Muntaxa, dikk ñaanal suñu borom kàttanal ko ba yéen ji mu am liggéeyal ko lislaam, suñu borom defee lu kawe njortam.
Amiin waay.
Na la ñaanal mbokk mu baax ma ca Daaru Salaam di Sëriñ Sidi Mbacke, di xalifa Maam Cheikh Anta Mbacke.
Ndeysaan.
Ak seen doom ji di Sëriñ Mouhamadul Moudou Mamoun, di xalifa Sëriñ Abo Mbacke, di xalifa Sëriñ Mouhamadul Moudou Mamoun. Di ñaanal mboolem taalibe fu mu mënti nekk rek ci réew mi, bitim réew, ñaanal ñëpp jàmm. Di rafetlu it seen ñëwaat fii si daara ji. Jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ bi. Émission bi daan nañ faral di ko tàmbalee ci xam-xam, daan nañ faral di ko tàmbalee ci ñaan Yàlla ak li nga xamante ni suñu borom may na la ko ak yi nga donn. Waaye bu tey bi dafa xaw spécial, ndax dañ koy njëkkee ci affrontement yi nga xamante ni mi ngi am ci Ngor. Ñaari nit ñàkk nañ ci seen bakkan, ñi ngi leen di jaale, di ñaan suuf oyof seen kaw, waaye di ñaan tamit mu yem fa. Daa am loo ci dund, te lan nga dundee sax li nga xamante mooy affrontement yi, sëñ bi?
Waaw, jërëjëf. Xanaa di ko ñaawlu rek. Bu fekkee ne gendarme yi lii lañ leen jàngal, mën nañoo simi seeni tani dem toole bàyyi.
Est-ce que.
Ndax ñu ëpp ci ñoom amuñu ab yar. Amuñu ab yar, ndax bu fekkee ni dañ laa jox tani, jox la pistolet, te jiitloo ci jiitluñ ci wa yërmaane.
Waaw.
Daanaka mën nga simi sab tani delloo ko.
Wallaahi.
Ndax démb yëfi bi mu am ginnaaw takkusaan, fekk na may dallu. Damaa yow julli takkusaan ba noppi, taxaw si balcon bi di wuy téléphone. Kenn ci ñoom nuyuwut, ne ma dugal si biir. Te yeneen tamit dañoo jàngale woon ne bu la nit nuyoo, bu la nit nuyuwut di wax ak yow, bul ko tontu. Ma nit ma jëfandikoo loolu yeneen bi wax, faalewu ma ko. Keneen ko ne ko tiireel tiireel, lu mat 5 nit taxaw di tiir si balcon bi. Si la yëkkati sama téléphone di leen vidéo. Xam naa loolu gën leen métti. Naka laay delloo buntu salle bi? Jëlal buntu bi, sëñ bi. Jëlal buntu bi.
Waaw, dina ko jël.
Waaw, naka laay delloo buntu bi? Laata may dugg sama néeg, daj nañ buntu kër bi suuf. Muy jëfe ju xamadi, jëfe ju xeebu, jëfe ju kenn mënul wax.
Waaw.
Ba loolu amee, bañ dajee buntu kër gi suuf, ñëw dajee buntu appartement bi, dugg salle bi, gisuñu ma fi. Dugg si néeg bi, fekk fi sama rakk bu jigéen ak ki nga xam ne mooy togg si kër gi, muy jànq bi féeti si kër gi.
Waaw.
Dem ci beneen néeg ba des, fekk fa koo xam ne Amérique la jóge, tànk yi métti, mu ñëw di faju.
Waaw, ndeysaan.
Kooku sax ñu ngi ko fekk si toile bi, koo xam ne du xam gaawut. Si toile bi lañ ko fekk. Xam nga loolu lu ko gën a ñaaw am na ci Sénégal. Ba loolu amee, bañ ñëwee foofu, fekk ñu fa, fekk ñu ko, fekk ñu fa. Si la ñëw sama néeg bopp. Ubbi néeg bi, fekk ma toog, kenn ki jël fi gi dóor.
Dóor la ko.
Dóor ma ko, ni ma da ngay dem. Da ngay dem. Ba loolu amee nag, si la woo seen kilifa boobu ñi ngi taxaw. Li dugg si kër gi, yaakaar naa li ñu doon daj yëpp ëpp na 10 nit.
Laa ilaha illa.
Kenn ki moom mi ngi defar pistolet gi pour tirer ci néeg bi. Maa ngi ñoom ñi ngi ñoom ñett ñaa ngi taxaw nii, ñett ñaa ngi taxaw si buntu néeg bi. Ku ne jot sa fetale. Koo xam ne sànniwul xeer, xamul ni ñuy sànnee xeer. Sama yónniwul ci loolu. Ba loolu amee, mu woo ci seen kilifa, xëy na ñoom xamuñ ma, waaye ñoom seeni kilifa xam nañ ma. Antoine.
Waaw.
Ak kilifa muy Macky Sall. Xaw ma ñu mu umpale, waaye du ñoom.
Waaw.
Si laa jot ñoom war a jot ci ñoom, wax ak ñoom, ñu ne ma dañ ko topp si yoon. Waaye xam naa duñ ko topp ci yoon, ndax réew moo xam ne.
Waaw.
Man ñi jàpp ne réew mi amul yoon ci laa bokk, ndax bu doon réewu yoon la.
Waaw.
Jëf ju xamadi ji ñu def démb duñ ko def.
Mais sëñ bi, di nga porter plainte wala est-ce que nam nga mbir yi yeggale ko ci yoon wala?
Jërul Porte plainte. Porte plainte ki nga def mooy ki nga xam ne amul pexe.
Waaw.
Am naa kurus. Am naa daa.
Waaw.
Am naa jotit.
Waaw.
Gis nga ñi daj kër gi dugg sama néeg. Juróomay xam seen tur, juróomay xam seen tur waajur. Gi ñaa ko ci alxuraan. Képp ku dund weer. Dara tegul ca kaw. Ma xam ne li suñ tubaab séddale amu si dara. Ah déedéet. Dañ maa tooñ.
Yàlla xam na ko.
Dañ maa tooñ.
Tooñ nañ la nag.
Te xam naa ni ñu ma ko defee lañ ko defee ñeneen ñu bëri. Xëy na ñeneen ñi mënuñoo wax.
Waaw.
Muy jëf ju xeebu xeebu. Jëf ju xeebu ci Sénégal.
Ndeysaan.
État bi it maa ngi koy wax ne ko moom nee dafa bëgg a def fii gendarmerie. Ñi moom suuf si nañ bëgguñu gendarmerie. Dama nga xool faneen.
Wax dëgg Yàlla.
Waaye di bëri na ñoo xam ne ba ceen kër gi ma yor gi ne ma mel. Nga xam ne ñaari li sopp fa lay xëy léeg-léeg su ma nekkee si Almadi gi.
Waaw.
Ndax dafa am njaboot ñoo xam ne ñu ngi dañuy jóge Amérique, France, fu ne ñëw foofu di faju. Fa ñu féete maa leen faj. Te am na si koo xam ne da ñëw fi war a jël kayit dem ambassade.
Waaw.
Pour defar kayitam war da war a ñibbi.
Waaw.
Ñu ne ko doo génn.
Du génn ñëw fi.
Du génn ñëw fii te kayitam boobu mi ngi si kër gi fii la war a mën a ñëw. Amul kenn koo xam ne démb ki yéene ne fii dem di wax ay soxlaam. Ñeen ñi dem nañu war na tukki dellu seen réew. Démb am na ñu bëri ñoo xam ne ñàkk nañ seen liggéey, ndax bu fekkee ne ku war a dem bitim réew la war a xëy tey liggéey.
Waaw.
Ñu ne la doo dem, kooku sa liggéey yàqu na foofu.
Dëgg la.
Bu amul li mu Yàlla dëgg, sa liggéey day yàqu.
Oh.
Réew mi daal si bi nekk na réew maa ngi déglu Ousmane Sonko si guddi gi. Muy wax, waaye bi mu wax damaa jàpp ne kii xanaa xëñ na daa taxoon si balcon bi jàkkaarloog man. Ndax li mu wax yépp demul, wax dëgg Yàlla noonu lay demee.
Noonu nga ko dundee.
Noonu laa ko dundee, ndax sama balcon la ñu ma fekk ne ma dugal si biir, faale wu ma leen, ñu dugg fi tiire seen lu leen def nañ ko fi démb, jëfi xeeb ju ne di def nañ ko fi. Bu dee nag loolu la ñeen jàngal moom bay bu ñu simi seen i tali te ni bu dee amuñ liggéey ne ñoom ma jëlee ñu liggéey ma si tool yi, ndax moo ëpp njariñ yooyu ñuy def. Ndax gendarmerie damaa jàpp nit ki maanaam xam ñëpp ci ñoom dañoo xamadi.
Waaw.
Ñëpp ci ñoom jànguluñ leen, waaye am ñoo xam ne xëy na jàmbaar lañ, ndax li tax ma ne jànguluñ leen mooy lu mat at ci gannaaw dama yor sama oto bi di doxantu. Ànd ak Sëñ Modou Mbacke sama rakka, moom moo doon dawal sax bis boobu. Ba ñëwee ba ñaari tali am police bu ñu arrêté foofu. Laaj kayit yi, ñu jox ko kayit yi, mu ne yéen seen visite bi jeex na depuis at. Te wax li mu wax dëgg amut. Ndax visite bi maanaam dañ kaa dagg tey xëy soo mu arrêté ñu. Ne visite bi jeex na at. Ma ne ko yow xanaa mënoo liir. Jéppi nag bu mënumaa wax ak moom. Si la waxar waxar yi dem si chefam. Ne ko xoolal lii, visite bi jeex na depuis at muy dawal oto bi. Chefam ne ko xanaa mënoo liir lii, démb la dagg, at la war a diire.
Waaw.
Kooku bu jàngoo dana def loolu. Jàgguñ pay tiwuñ. Ñëpp si ñoom tiwuñ, dañoo ëppal.
Waaw.
Ñooñu Macky Sall wax la ñoom ñu gën a am yar.
Waaw.
Ci askan wi seen i njaboot lañ.
Ndeysaan.
Ñoom ñu ëpp ci ñoom seen i kilifa yi xam nañ ma. Duñ jóg sama kër.
Waaw.
Xam naa loolu laa mooy tontu foofu, waaye di ko métti naa ko, wax dëgg Yàlla doy na war daal.
Dañuy pause foofu actualité bi. Daal di dem ci ñaan Yàlla gi, doog a ñëwaat ci actualité bi, ndax Ousmane Sonko moom
Baal ma foofu it dina am loo xam ne lu ma may la.
Waaw.
Ndax ki nga xam ne moo toog si këram. Ne man bokkuma ci xeex bi muccul. Ndax man sama kër laa toog.
Waaw.
Ba yi fi am génnuma kër gi.
Waaw.
Ñi nga xam ne ñoo war secteur bi yëpp toog seeni kër ne mën nañu si mucc. Nañ jàpp ne muccaguñ. Dinaa joxe loo xam ne nag bépp takk der bu dugg sa kër bëgg laa toroxal te tooñ la.
Waaw.
Bu ko defee balaa mat weer torox.
Mooy.
Ku mën am ndoxum lay borom xam-xam yi muy déglu xam nañ li ci ndoxum lay.
Waaw.
Kii bi borom xam-xam yi muy déglu. Xam nañ tegtal ko mu ñëw day da war ñëw si kër gi.
Waaw.
Borom xam-xam yi xam dëgg-dëgg xam-xam pour yàq nit rek.
Waaw.
Xam nañ li ci ndoxum lay.
Waaw.
Kooku mën a am. Bind Fatiha ay bën defoo yakkaadu ak yaa montaxim 1111. Fexe sël moo ko bépp alkaati boo xam ne dafa yéene ci lu ñaaw, bu la toroxalee torox ci saa si. Waaye nag na fekk ñu tooñ la.
Waaw.
Ndax bëgguma it kenn jël ko di leen tooñ ñoom it. Waaye képp koo xam daal yaa ngi toog sa kër, defal lii ma la digtal, ndax ñu ëpp fii si kër yi dañuy dem nañ ba si kër yi tiire fa lacrymogène yu ne.
Muy lu ñaaw.
Lu ñaaw ba digg ñu ne am nañu fi jot a faatu. Digg naa état bi wax na ak ñoom, xaw ma nañ jël xaaj bi, kii jël xaaj bi yu mel noonu, waaye comme bëgguñ rek nañ bàyyi. Nañ bàyyi dem xool feneen fu ñu def gendarmerie.
Wax dëgg
Loolu laa la naag si maye pour ñu toog seen i kër. Ne sama yoon néew si ñi toog seen kër it ne sama yoon néew si mucc ñu si, ndax man comme li ma la wax rek fi laa toog, ñu dagg sama kër def ma li ñu may def. Jërëjëf.
Jërëjëf. Waaye sëñ bi, damay njëkkee ci seet. Tàmm naa bu may waxtaan ak yow njëkkee ci, ndax am nga ci loo xamante ni mayeeg suñu borom la. Dan donte ka donn am na, jàng am na, mais am nga ci mayeeg suñu borom, ndax li ngay wax muy am, tabaarakallaahu, réew mi jaaxal na leen.
Waaw, seet moom li may wax ne nit ki boo amee turam, tur waajur bu jigéen.
Waaw.
Da nga ko wax li mu weesu, wax fi mu toll, wax ko li mu dëgmal.
Alhamdulilah, ni waa ne léeg-léeg nga seetal nit ba bu lee woo day ànd ak ay jooy.
Ndeysaan.
Ndax li nga koy wax ci li nga xam ne du dara luy soppeeku.
Ndeysaan.
Seet moom te it da nekk na lu dagan, ndax ñu bëri dañu wat ne listixaar, waaye seet ak listixaar it wut dañoo wutee. Li nga xam ne seet mën na kaa leeralal ci nit ki, listixaar mënul loolu. Waaw, te ñaari moom mënuñu ñaanal kenn ak aajo joo mënti am te seetaluñ la.
Waaw.
Bu fekkee ne seetal nañ la nag moom ba xam say mbir dëgg-dëgg, bu dee lu ko gàllankoor ñu ne la say mbir kat lee moo ko gàllankoor, defee ak lee ak lee, boo defee lee mën na Yàlla maa def moom sutura.
Ndeysaan.
Waaye daal du ñaanal kenn ak lu mënti doon te xooluñu seetuñu ay mbiram ba xam ko. Alhamdulilah, seet moom comme ni nga ko waxee rek, ñu bëri dañuy ko sax maa ko dàq ci àddina bi.
Ndeysaan.
Waaye man loolu du ma ko wax.
Waaw.
Ndax mayu Yàlla dafa yaatu.
Ndeysaan, mayu Yàlla dafa yaatu. Waaye mayu Yàlla yaatu na lool, waaye buñ nee maam Cheikh Anta rek ñëpp dañ naan dërëm ak ngërëm. Nga doon sëtam nag, doon ci moom lu bëri, xam-xam bi gën cee rafet. Waaye yar gi, macha Allah, li ñu mën a wax ci moom bëri na. Ku wax loolu rek da nga naan taal nit moo ci yomb, rawatina ngay nga ma jàkkaarloo ki nga xamante ni buñ nee taal nit def ko millionnaire. Jamono ji yaa ci toog, yaay capitaine.
Waaw, jërëjëf ci laaj bu am solo boobu. Moom it comme li nga wax ci wàllum am-am rek, ndax xam naa lu soxal doomu aadama yi la.
Waaw.
Ndax ñi may woo ci ay nit bëgg am-am moom kenn xamul nuñ toll.
Ndeysaan.
Dinaa joxe loo xam ne nag moom, ndax ñi may woo ñëpp mun ñu maa jot, ndax man sama jot it Yàlla def na bëriwut.
Waaw.
Comme damaa nekk ci tool yi di bay, nekk ci daay Alxuraan yi, nekk ci fañ mi it, moo tax jot gi léeg-léeg du xaw bëri. Waaye dinaa may loo xam daal képp koo ko def.
Waaw.
Ñàkk moom tàqale ko na ak yow.
Alhamdulilah.
Mag ñi daanañ wax ne maam Cheikh Anta jox na kin si njabootam, daana wax ne saa boo ko jëfandikoo rek, ñàkk dana daw si bis bi 5000, 7000 jéego.
Laa ilaaha illa.
Waaw, muy ku mën def Isaa waqaati waaqia. Ay bu ne mi ngi def suy na 92, am na sax 92.
Zuyi na 92.
Am na sax 92. Bu matee boo si mënee boole baqar it nee na mooy li gën, ndax mooy kaaraange gi.
Waaw.
Defee nga def ko ñaq, yaa ngi koy sangu 41 jours. Képp ku ko def daal te amul benn gàllankoor bu ne ci yow di cat ak rab.
Waaw.
Jàppal ne say mbir moom fa la jaare baax. Waaw, ndax ñi may woo bëri na te loolu am mbind la. Am mbind la.
Waaw.
Te léeg-léegi jot gi day xaw a xat ci man lool. Waaye képp koo xam daal am yitteel na la.
Waaw.
Na fexee def lii. Am na nag xëy na yeneen yu gën a gàtt, waaye yooyu day nekk loo xam ne du waxu télé.
Du waxu télé.
Nañ si tënk foofu rek. Waaye bu dee ku am yitteel moom, balaa 3 weer Yàlla dana def nga nekk millionnaire.
Ñi am yitteel te ñu jokkoog Serigne Omar Mbacke mi, yaakaar naa xam nañ ni wax dëgg Yàlla lu mu donn am na, waaye tamit mayu Yàlla mi ngi ci. Ndax nee naa ba nga juddoo rek nga jël xalima tàmbalee bind, juddu di ñaan Yàlla. Nekk na koo xamante ni am na ci may jaglem la. Waaye nag am na loo xamante ni wax dëgg Yàlla réew mi bàkkee nañu la ko, réew mi nanguñ la ko, nangul nañ la ko, muy wàllum kaaraange, wàllum muslaay, cat ak yi ni mel.
Waaw, yow fa nga daanaka fi nga jeexale sax nga waroon tàmbalee.
Waaw.
Fa nga mujjee.
Waaw.
Ndax kaaraange nekk na loo xam ne lu am solo loolu ci dundu doomu aadama.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndax léeg-léegi nit dana nekk ci mbir, ci liggéey. Yàlla ubbil ko si lool. Waaye day jékki-jékki am bépp yàqu.
Waaw.
Ñaari mën nañ koy def liggéey yoo xam ne mooy tey am amam. Way laa mu am rab yoo rab yoo maanaam rab boo xam ne ñaari. Ndax rab it dinaa wax ne nekkul ne ñëpp lay dugg.
Waaw.
Léeg-léegi ñu liggéey nit boole ko ak rab.
Waaw.
Yu ëpp ci nit ñi dañuy def loolu léeg-léeg.
Liggéey nit boole ko ak rab.
Boole ko ak rab. Nga xam nit ki moom da koy mën naa xeetale ngay naan sàngara di tux wala nga nekk si jigéen joo xam ne daf laa xaram.
Ndeysaan.
Ak yeneen yu bëri bëri. Li ci gën a néew daal muy nit ñàkk. Muy nit ñàkk mooy li gën a néew. Ku mën a góorgóorlu nag ba am kaaraange gu wér.
Waaw.
Lu waaye def ci yow fexe mu dellu dellu ci këla ko jógee. Am na yoo xam yu ñu liggéey la yoo xam ne képp ku nga xam ne liggéey nañ la ba man la ba noppi. Lu ñu jox nga jëfandikoo ko, boo ko jëfandikoo si bis bi bu fekkoon ne ki la jëf-jëf yéen bokk benn kër.
Waaw.
Si saa si da nga gis mu tawat. Nga xam ne li lañ ci yëpp day dellu dem sa kala ka def.
Waaw.
Ndax it foofu lañ toll, ndax da nga gis koo xam ne léeg-léeg ñaari ki nga gën a mën a dimbali sax ñaari moo la gën a mën a jëf.
Moo la gën a mën a lor.
Léeg-léeg nga andi yéene ko, waaye daal ñaari lim la yéene day xaw a doy waar. Lu mu xam ci lu bon rek daf la koy teg. Nga xam def yow bu dajee rek mën a teg doomu aadama bi ba du am dara.
Ndeysaan.
Mooy kon kaaraange nañ ci gën a góorgóorlu. Lu ko waaye jënd it jar na ko. Kaaraange moom jar na ay milliards.
Jar na lu ne.
Moo tax Serigne Cheikh Tidiane Sy dana wax ne faju baax na lool, waaye fexe ba doo faju moo gën.
Waaw.
Kon nañ gën a góorgóorlu baax ci kaaraange.
Macha Allah. Sëñ bi, fa la ñuy jàll dugg ci actualité. Waaye ñu wax mbokki internet yi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy suivre fii ci Allô Sénégal. Xam-xam bi yaatu na. Wàllu noob ak wàllu ngóor ak leneen ak yeneen bëggoon nañ cee dugg. Waaye xëy na jot bee ko dul maye.
Xataay bi. Xataay bi,
xataay bi dëgg la ak waxtu wi moo ñu ko dul may, waaye dañuy jàll ci actualité Mbacke Balla. Mbacke Balla, boo ñu ko mayee, bëgg nañ nga wax ci Ousmane Sonko mi nga xamante ni xañ nañ ko jamono ji mu doon candidat. Te ki ko teg nag mooy jamono ji mën nañ ni ci zahir mooy maa xam ba mi nga xam ne moom mooy procureur bi. Moom moo ko xañ jamono ji ngir mu bokk ci élection yi 2024.
Man damaa jàpp ne Ousmane Sonko la moo daan wax laay wax rek.
Waaw.
Dañ kaa néewal doole.
Ndax ku mel ne Ousmane Sonko, jàpp naa ne Sénégal ñëpp war a ànd jàppale ko, ndax day xeex loo xam ne ci réew mi lu am am solo la, muy ñàkk yoon gi. Ndax Sénégal bu doon réew am yoon la.
Waaw.
Duñ tumal nit ay milliards.
Waaw.
Te ñu ëpp ci askan wi xam nañ ne lu am la.
Waaw.
Ki maanaam ki nga xam ne moom la askan wi àndal. Génn wax wax ji, ñu jàpp ko ne dañ lay tere élection yi pare, dañ lay alamaan xaalis. Loolu bu doon réew am yoon dëgg-dëgg, duñ ko defee nii. Ak àtte bi gaaw gi mu gaaw.
Waaw.
Man am na dossier boo xam ne mi ngi ci yoon. Daanaka Ousmane Sonko moom maa ko ñëkk a kii, waaye daanaka moom ñëkk a pare.
Waaw.
Te man sama dossier daanaka mu gën a leer, ndax nit sama koo xam ne ñoo daan ànd lu mat 10 at ñi ngi ànd. Mu ñëw sama kër fekk sàcc fi millions yu bëri la sàcc yóbbu.
Laa ilaaha.
Millions yu bëri la sàcc yóbbu. Ba nii yoon defu si la sa war.
Waaw.
Donte sax mi ngi si, waaye jàpp naa ne mënoon na gën a gaaw nii. Ndax Ousmane Sonko yaakaar naa sama dossier boobu moo ko jiitu foofu.
Waaw.
Te topp nañ ay mbiram ba condamné li nga condamné. Bu doon réew mu am yoon nag moom, kii nga xam ne moo sàcc samay millions.
Waaw.
Du demee noonu.
Waaw, ndeysaan.
Donte nag mën nañu jëflante moom ci wàllum baatin. Waaye damaa xam ne ñaar yi, bu fekkee ni dafa sàcc sa alal, nga def ko loo xam ne lu diis la. Njaboot gi nga xam ne moom la war amee la ñu xalaat.
Waaw.
Ndax ñaari nit ki saa boo ko tegee gàllankoor bu métti rek, jàppal ne famille nga gàllankoor.
Wallaahi.
Te bu fekkee nag dañoo tegge loolu jëm ci yoon. Yoon li Yàlla xam daal doy na.
Macha Allah.
Ousmane Sonko ñu ngi koy ñaanal jàmm.
Ndeysaan.
Na gën a góorgóorlu.
Mame Mbaye Niang nag mi nga xamante ni moom moo ko tuumaal, ñu def defaat, ñu teg ko daan 2 mois, mu xeeb ko, defaat appel bañ daan ko 6 mois.
Mame Mbaye Niang damay naan Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ak ñi mel ne ñoom, ndax nañu bu ñu waxtaanee rek ci dëgg.
Waaw.
Gis nga suñu état bi, ñu ëpp ci ñoom. Ay milliards lañ yor.
Waaw.
Ñu bëri duñu ummante, ñu bëri ci ñoom. Duñ fi jug guddi. Xam naa leen bu baax a baax.
Ndeysaan.
Ñëpp ci ñoom ay milliards lañ def seen i kër. Ala jooju xam ne liggéeyuñ ko. Bu ñu amee ñiiti réew ñiit yu mel noonu nag moom, luñ mënuñ dara lu ñaan Yàlla soppi leen rek.
Ndeysaan.
Te ñi nga xam ne ñoo gën ci réew mi, ku mel Ousmane Sonko ñu mel ni ñoom, Yàlla teg leen fi rek. Moom daal wax dëgg Yàlla ñoom la ëpp ci ñoom yaakaar ci ñii fi ne. Du ma ne nag ñi fi ne baaxuñ, waaye daal xam naa doy na war. Macky Sall it maa ngi koy bàyyiloo xel ne comme moo jiite takk der yi.
Waaw.
Na bàyyi daal xel ay arxan bi naan inna Haaruna kaana min qawmi Muusaa fa baqa alayhim wa aatinaa mina kunuuz. Ñi ko jege te ay kilifa, nañ ko firloo ay boobu di fee bu ko xamee rek dana gën a bàyyi xel ci lii mu teg askan wi.
Macha Allah.
Xam naa waxtaan wi moom du mën a gudd.
Waaw.
Damay ko gàtt nit foofu rek. Comme da ngeen fekk ñu xawoon a xat lool.
Ndeysaan. Waaye ujje politique bi, Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko ak waa Yewwi Askan Wi, li nga xamante ni jamono ji dialogue politique bi mi mën naa ni mi ngi commencé tas Yewwi Askan Wi.
Waaw, man loolu wax naa ko lu mat ay weer weer ca gannaaw.
Waaw.
Ousmane Sonko ñëpp ci ñi ànd ak ñoom. Li ma gëm mooy bëgguñ ko.
Maara day taali.
Xam nga nit.
Waaw.
Ñaari da nga ànd ak nit doo ko yéene.
Waaw.
Ousmane Sonko dama ne woon moom rek bu demee. Askan wi xas nañ ko ba bëgg.
Waaw.
Muy peuple Sénégal.
Waaw.
Amul ku ko fi bañ. Moom rek bu demoon rek Yàlla dana ko dimbali. Xañ na moom it ak bëggul rafetam ak yéeneem moo tax rek muy ubbil ñëpp.
Waaw.
Waaye politicien moom wax dëgg Yàlla jurul àndal. Benn borom xam-xam dana la wax ne politicien bu faatoo ba melam sax robam sax jurul dem. Waaw. Politiciens yi àq rek la ñuy dundee. Sonal nañu askan wi lool. Dangay gis koo xam ne politicien boo xam ne fii ñu nekk ci kër, fii ñu nekk ci Almadi.
Waaw.
Dafa am lu ma juróomi kër.
Waaw.
Kër yi fii ay milliards la. Juróomi kër foo ko mën a jëlee? Seen kër yi denc fa xaalis ay milliards. Loolu fi ñu ko jëlee? Askan wi buñ ndekkee duñu añ. Loolu sëñ bi nañ bàyyi xel seen borom.
Wallaahi.
Nañ bàyyi xel seen borom. Addina ji luñ mënta am fi la yem.
Ndeysaan.
Nañ góorgóorlu te am fexe amee amin bu sell.
Wallaahi.
Jërëjëf.
Jërëjëf Mbacke Balla, dañ lay bàyyi nga tàggu mbokki internet ndax xam nañ ne xol bi neexul, waaye tamit temps amul comme ni ko xale yi di waxee, jot tamit amul sëñ bi.
Waaw, jërëjëf, xanaa di tàggoo foofu rek, ñaan ci réew mi jàmm.
Amiin waay.
Ñaanal leen, ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara Alxuraan yi te sasoo si kër gi ak fu ñu mënta sasoo rek, ñaan leen jàmm, ñaan ci réew mi jàmm. Jërëjëf.
Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, tey Serigne Modou Mbacke, Serigne Omar Mbacke la ñu seet si woon. Wax dëgg Yàlla di borom xam-xam, di ñaankatu Yàlla, di borom asraar, waaye nag di sëtuk Serigne maam, di sëtuk maam Cheikh Anta ma nga xamante ni borom xam-xam la woon, waaye ñu dàqantal ko borom dërëm ak ngërëm ndax nam ca meloon. Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.